Asalaamaaleykum suñu mbokku sénégalais yi ak ñi nekk ci diaspora ba, ñu ngi leen ñu nuyu, ku nekk ci turam ak ci santam. Tey nag dañ leen ñuy defal benn présentation ci seen plateforme bu bees bi nga xam ne moom la ñuy wax dakarsolution.com. Dakarsolution.com nag nekk na benn plateforme boo xam ne nii lan moo ko tax a jóg mooy jënd ak jaay ak waxaale ak livraison ak lépp loo xam ne ni daal nit ñi soxla nañ ko ci lu jëm ci wàllu lu mu mënti doon. En tout cas na nekk loo xam ne nii rek nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo. Plateforme bi nag du plateforme de vente yi ngeen di gis saa su nekk. Plateforme de vente yi ngeen di gis saa su nekk yoo xam ne nii pour nga def ci sa pub sax da ngay fay, wala ñu dugal ci ay annonces yoo xam ne nii existé wul. Dakarsolution.com nag nekk na plateforme de vente boo xam ne nii dañ koy jagleel askan wi gratuitement pour l'instant. Dañ ko jagleel askan wi gratuitement pour l'instant ba mu mat 3 weer. 3 weer yoo xam ne nii ku ci dugg mën nga ci publier li nga bëgg a jaay, sa produit nu la neexee, te doo fay dara, du la laaj dërëm, duñ la ko laaj. Ku bëgg aussi jënd benn produit aussi, mën nga ci dugg xool li nga bëgg a jënd, nga fekk fa nga jënd ko sans problème, parce que képp ku ci dugal annonce dañ koy saytu xool est-ce que réellement produit bi ñuy jaay est-ce que am na wala déet. Ñun ñi nga xam ne ñooy gérer plateforme bi, ñun ñoo koy garantiel kii nga xam ne dafay jënd wala dafay jaay. Dinañu xamal ne aussi plateforme bi lépp ñu ngi ci biir. Par exemple tey bu ngeen demee toutes les catégories, da ngeen fa fekk lépp loo xam ne ni jëm na ci wàllum agroalimentaire, moo xam lu jëm la ci wàllum lekk la, lu ñuy naan la, wala moo xam lu ñuy diwoo la ak lu mën doon. Lu jëm aussi ci animaux, mooy ñoo xam ne ni dañuy jaay ay xar wala ñuy jaay ay bëy wala ñuy jaay ay ginaar, lu mënti doon. Lu jëm aussi ci wàllum éducation, moo xam njàng la wala lu mënti doon. Lu jëm aussi ci wàllum recrutement emploi, mooy ñu wut emploi wala ñoo xam ne dañoo bëgg lancer benn emploi, bëgg recruter ay nit, mën nañ ko ci dugal. Lu jëm aussi ci wàllum événement ak loisir, moo xam ñoo xam ne nii aussi dañoo am ay événement yu ñu war a bëgg a jàllale wala yu ñu war a bëgg a def, moo xam daal. Lu jëm aussi ci wàllum immobilier, ñu am ay kër, ñu am ay terrain, ñu am ay appartement à louer, à vendre. Lu jëm aussi ci wàllum maison, moo xam ñu am lu ñuy jaay wala lu ñuy jënd ci lu jëm ci wàllum kër. Lu jëm aussi ci wàllum matériel ak équipement, moo xam lu mën doon. Lu jëm aussi ci wàllum beauté, multimédia wala service wala véhicule, ça dépend lu mën doon rek. Fii boo duggee da nga fi gis. Boo bëggee aussi mën nga chercher li nga bëgg. Boo duggee fii mën nga tàppe li nga bëgg yépp nga tàppe. Waaw, par exemple tey boo tàppee benn exemple, nga tàppe par exemple voiture. Voilà, boo bëggee voiture nga cliquer. Boo cliquer nga rechercher. Boo xaaree dina la indil exemple voiture yoo xam ne ni tey moo disponible ci plateforme bi. Par exemple tey yëpp, comme par exemple tey kii tey mi ngi jaay benn otom. Par exemple tey kii mi ngi jaay otom, daf ko see dugal. Boo cliquer tey par exemple tey da ngay gis sur le champ oto bi muy jaay, benn waaye moo ko ci dugal kuy jaay otom. Wala da ngay gis mu dugal ci lépp. Par exemple tey lépp a ngi ci biir oto bi muy jaay, image yeeg numéro beeg prix yeeg tout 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 tout, lépp da ciy nekk. Voilà, Dakar Solution mi ngi noonu. Képp koo xam ne nii am na loo bëgg a publier, jàllale ko ci gratuitement, mi ngi nii. Boo ñëwee fii rek ngay bës publier une annonce. Boo cliquer publier une annonce, dina la laaj nga créer. Par exemple bu dee am nga compte, da ngay dugal sa login fii, voilà, dugal sa mot de passe fii. Bu dee nag amoo yooyu yëpp nag, da ngay créer compte. Da ngay créer compte. Pour nga créer compte aussi jafewul. Par exemple ñu amagul compte, fii la ñuy bës def connexion. Boo defee connexion, waaw, da ngay jéem a def fii ñu def ni créer un compte, créer ici. Ah, fii ñu def ni foo ngay bës. Boo bësee aussi foofu da ngay gis par exemple, voilà, mu laaj la lépp. Créer compte bi aussi gratuit la, gratuit la, doo fay dara. Te créer compte bi yomb na, comme ni ngay créer compte Facebook, comme ni ngay créer compte Instagram wala Twitter wala YouTube, ça dépend. Lépp loo xam ne nii après boo amee compte, lépp loo ci bëgg a créer rek da nga ko ciy créer gratuitement, da nga ko ciy dugal gratuitement, doo fay dara. Da nga ciy dugal lépp, da nga ciy dugal sa titre annonce bi, li ngay jaay, sa numéro téléphone, lépp lépp lépp. Am na aussi suñu numéro mi ngi ci suuf quoi, suñu présentation numéro bi moo nekk nii. Nga xam ne ñoo xam ne ni aussi par exemple tey numéro baa ngi nii ak suñu email ak suñu adresse. Ñu ngi nekk Castor.
Ñoo xam ne ni aussi dañuy bëgg par exemple tey jënd benn affaire en ligne, ñu livrer leen ko aussi, mën nañ ko livrer gratuitement, parce que am nañ moto boo xam ne nii day livrer gratuitement partout au Sénégal. Képp ku jënd benn affaire loo xam ne ni jar na ñu livrer la ko rek, dañ la koy livrer sans problème, parce que livraison bi aussi li ngay fay bëriwul. Partout au Sénégal da ngay fay juste 2000 francs. Voilà, suñ moto yi ñëw livrer la ko nu mu la neexee. Lii la ñu amoon luñ leen indil comme Dakar Solution. Après nag dinañ def benn genre spot bu mag pour def présentation réelle bu plateforme bi. Lii dañ ko def juste pour ngeen am tuuti aperçu ci plateforme bi. Di la ñuy jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf.